Yow mi seetaan vidéo bi, mën nga abonné wu ci chaîne bi di Université Makhtar Kala Dramé ngir nga mën di jot bépp vidéo boo xam ne dugal neen ko ci biir.
Min beneen côté bi may papaam wala may nijaayam, waaye sama yaay la tey ca Ndramé Kër Tamsir Xoja. Bu ko defee daal, li nga xamee ne moo ñu fi indi mooy dundal ku Yàlla gërëm, ndax kat ku Yàlla gërëm, képp koo xam ne jëfandiku nga ci ay mbiram, mën nga caa am ne ngërmandel Yàlla. Ndax li nga ko waxee léegi ci tàmbali ba, asiyaaratu mooy asiyaada, kuy siyaare ku baax. Ndax Sëñ Tuubaa lu mu waxoon ñi ñëwoon fekkoon ko Sarsara: ina lazina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daare ni aw sara. Yéen ñi ñëw fii di ma siyaare, tàggal ko ngeen ak bàkkaar ci àdduna ak ci àlaxira. Kon nag loolu moo ñu fi indi ak yaakaar gu wér nag, te xam ne ëllëg ak sibir buñ demoon ba dara xewatul tamit, ñu ne tariix amatul, confrérie amatul, dara amatul tamit, ñun suñ maam doy ñu sëkk, ndax tënku woon na ci sàkkulu leew, tënku woon na ci jàng ak jàngale ba keroog muy ñibbi aljana. Bu ko defee nag, ñun ñi fi des du ñu mën lu dul di ko jéem a roy, du ñu mën lu dul jéem a wane ne suñu maam a baax, du ñu jéem tamit lu dul bu ñu wéetee xam ne Yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ndawam, ñeneen ñi ñoo nekk ay représentant am, ñu jàpp ko foofu rek.
Di ziare waa kër gi yëpp ak waa dëkk bi yëpp ak fépp fu waay jógee rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, di kontaan nag, am contentement bu baax bi Yàlla defee ñu ñëw fekkee ziar bi. Defoon nañ ko, Yàlla defaat ñu ñëw fekkee ko ci jàmm ak salaam, tasee feek bokk yeeg dëkkandoor yeeg yëpp ak xarit yeeg am di jàmm yi. Waaw, di ñaanaat Yàlla fekkeewaat ko. Ñi nga xamante ni bëggoon nañu ñëw te mënuñu ñëw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal leen xéwal ak tawféex guñ mën a ñëwee beneen yoon. Waaw, di kontaan bu baax nag. Kon siyaare bi moom, wax dëgg Yàlla, jar na di ñëw ngir mbokk yi, jar na di ñëw tamit ngir ziare fi loo ki nga xam ne mooy borom bés bi, ñëw fi ziare ko, ñaanal ñu fi nekk, ñi nga xam ne nii ñoom jiitu nañ ak ñi nga xamante ni nekk nañ fi ñëpp. Waaw, ñu ñaanal leen. Waaw, ñu ngi sant Yàlla daal bu baax.
Julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla suñu bisu maam bi ñu ñëw pour ziyaare ko, mu nekk bis boo xamante ni bu ñuy kontaan la, bu ñu ci am mbégte, ndaxte tamit su fekkee da nga am maam joo xam ne dafa baax, doon royuwaay, yow nga doon sëtam, kon bisam bu ñëwee da ngaa war a teew. Soxla boo am, yitte boo am, war nga ko bàyyi teew si bisam boobu. Ndax ñun nag, ñun kat, ñun ñooy roy si ñun de, waaye ñun duñu roy si kenn, ndax am Yàlla may nañu maam joo xamante ni royuwaay la. Dañuy ñaan Yàlla nag bisam bii, ñuy ñaan Yàlla di ko fekke at yu nekk, saa su ne ñu fiy ñëw, ndax ñëw fi doo ko réccu. Benn, di nga fi taseeg say mbokk boo xam ne yaa ngi ko doon dégg te doo ko gis, ngeen tase. Ñaar, di nga fi jëlee xam-xam boo xamante ni nii si sa maam, boo xam ne mosoo ko woon a xam. Kon dañuy ñaan Yàlla, ñaan yi ñu fi dajale di ñaan ko fi, ñu ñaan Yàlla mu saawaan si ay njabootam ak ay sëtam ak képp keneen ku dul njabootam sax, si barke Nabi Moustapha. Ñaan Yàlla ñu fekke ko ay at yu bëri te rafetu fekkee. Bu ren bi yal na bu déwén dàq ko si barke Nabil Moustapha. Moom daal suñu maam moom kontaan nañ si moom, macha Allah. Man damaa rëccu, dama ne bu ma nekkul woon sëtam kon leneen lay nekkee, rawatina nag bi ma nekkee sëtam. Kon loolu sant Yàlla. Ñun ñi ñee raw roy si ñun, waaye ñun duñu roy si kenn. Kon nag jaa ngeen jëf yéen tamit waa te rajo bi nu mu tudd, ñu ngi leen Daaru TV, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal yéen tamit seen rajo bi dem ba ami télé si barke Nabil Moustapha, ndax nga ñu wuy si la pour jëmmal sa bés, loolu dafa neex. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ba beneen yoon incha Allah.
Gisee groupe bi nga xam ne kii bi nga xam ne créé nañ ko muy IMK TV.
Macha Allah, ITV bi, ok, gis naa ko. Gis naa ko, yaa ngi koy publier, yaa ngi koy dugal di ko publier. Macha Allah, di ñaan Yàlla def mu nekk kii chaîne bu yaatoo yaatu. Na si ñëpp abonné nag, na ñëpp léegi lien bi xam naa dinañ ko dugal, ñëpp abonné ci, ñu fexe nag ñun ñëpp ñu jàpp ci mu dem ca kanam, incha Allah rabbi, wasalaam.
Waaw, léegi Lamine, comme ni nga gisee sa ziar bi, am na tamit loo xam ne constat boo xam ne def nga ko mu wóor, muy loo xam ne tey boo soñoon tey dootu fi amaat wala dina demee neneen nu may noonu, boo ñu ko doon wax lan lay doon?
Waaw, loolu moom suñ doon koy wax moom mooy su wàll ñëw bi ko xool ren ziara bi dafa dugg si nawet bi. Yaakaar naa ne responsabilité bi dañ koy waxee si ñaar, parce que ku wax Ndramé Dimbu xam ku fi tëdd, nga xam ne ñu ngi lancer un appel à l'endroit des autorités Pour fii nii dafa war a am yoon boo xam ne moom mooy ñëw ba fii nii, ndax ku fi tëdd, ndax njabootam lu ñu participer si réew mi, ndax njabootam lu ñu participer si Gambie ak si diaspora bi aussi. Donc kooku noonu mérité na loolu noonu. Beneen bi tamit, suñuy jàppate bés bi ginnaaw loolu amagul, ñu sóoraale si nawet bi, ndax ren conditions yi métti na lool pour nit ñi ñëw fii nii, ndaxte ku xam dëkk bi nga xam ne yoon yi xaw na jafe lool pour ñëw fi.
Jërëjëf, xam naa loolu suñu mbokk yi ci administration bi dinañ ko dégg ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo yore wàllu commission bi di kër Maam Makhtar Kala Dramé. Lamine, ñu ngi lay jaajëfal. Di leen wax ne ki ñu jàkkaarloog mooy sëñ Modou Bamba Dramé, jógee ba Touba Mbacké, di sët si góor gi. Moom it nekk rek si li maamam nekkoon, mooy jàng ak jàngale, ndax sëriñ daara nekk si Touba, yor daara ji mag di fa jàngale alxuraan, yor fa ay taalibe. Waaye li ñuy wax rek tey, képp koo xam ne surtout Maam Makhtar Kala nga yore daara, danga fa bàyyi lépp nga ñëw. Malgré que Lamine junj na ko sànq, yoon bi nu mu jëfee ak ziyaara bi fi ñu ko jàpp, mais nit ñi xëy na xërte gu ñu am ci seen maam moo tax dañoo dagg seen lépp ñëw. Moo taxoon tey jii ñu ànd ak waa RIP FM ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Daaru ca Kanam, nga xam ne ñoom ñooy ñëw pour couvrir ñu ziyaara bi. Waaye lépp nag si ndigalu chaîne YouTube bi nga xamante ne daara ji créé na ko boppam, muy Université Makhtar Kala Dramé. Modou Bamba, bu ñu la doon laaj kan mooy Makhtar Kala Dramé si tënk, lan nga ñu mën a wax?
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Soxna Maam Fama Dramé, sunu rak, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi ngeen àndal site bi nga xam ne tey ñoo fi ñëw ci sunu siyaarab maam bi, di leen ñaanal tawfeex ila taysir, Yàlla yokk leen ca kanam. Xam naa laaj nga ma laaj bu diis nag, mooy kan moo sunu maam Makhtar Kala Dramé. Ku naqaree am, kenn mënu ko xam sax, mën naa wax ne ndax dañuy wax ne maarifatul wali yi ashabu min maarifatil ali yi. Nitu Yàlla moo gën a jafe xam waliyu. Waaw, xam nitu Yàlla moo gën a jafe xam Yàlla, ndax Yàlla yomb naa xam. Yàlla moom, ku toog rek xam ne moo jël sa ndey, jël sa baay, jël ki nga gënoon a sopp, da nga xam ne mooy Yàlla. Waaye nitu Yàlla nag mën ngay jaxasoo moom guddeeg bëccëg doo ko xam. Sunu maam Makhtar Kala nag noonu la meloon, neetoon nitu Yàlla.